Dañuy jàll ci opinion ak Boubacar Penda Yéri. Jeudi bu jot ak lu koy feeñu, mais ça def na un mois et demi que opinion amul.
Waaw, ba pare gént yi dafa ko ba dafa dem de. Moo tax ma tuddee sama bopp benn yéen pour que sama maam wuy ma, maam son naa de kaay kii amu en fait amoon gént.
Ok.
Léegi dem ma doon discuter ak benn nit. Xaw ma daal lan la ñuy wax. Ba ñu aboutir si xam nga looy def si àddina rek, comme ni doon waxtaan. Looy def si àddina dafa am commencement.
Enfin.
Am limite. Mooy lu ñu nga jëlee ko fi yóbbu ko ci limite bi. Donc ñu doon créer benn jeu de mots quoi. C'est que bon, professeur mi ngi may dégg, ma grand docteur Massamba.
Bon, docteur, fayal sa télé.
Waaw, non, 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 na seetaan, amul problème, na seetaan, parce que moom loolu moo am solo, mooy que day toog këram di seetaan.
nekk à l'aise.
Lu fi jaarul yoon, mu woo ma, woo Mamadou, woo ñëpp nañu eh mais c'est pas ça, message la ko man eh professeur wax na, donc docteur wax na. Donc ma amoon benn jeu de mots quoi. Xam nga, parce que lu waay di def rek, moom ni noonu wax, bu dee da ngay way, puusal sa baat ba mu Voilà, léegi bu dee da ngay xonq, ah,
À fond.
Fexeel ba
na ma defal moowu xonq, moo bi anamu wan ma foofu xonq, voilà, xonq.
Voilà, xonq.
Waaw, xonq, rouge. Léegi xonq, xonq ci lan la yem?
Ci cuur coy.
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 Anamu, wan ma ma xool.
Xonk coy.
Waaw.
Defoo faute, ah, j'espère.
Waaw, non, dafa ma faute.
Ci bind bi.
Démb si guddi dama woo benn nit, yor ma professeur, ma woo benn nit ne ko jox ma lu leer parce que damay bañ docteur kii ma. Donc bon, après ñuy jouer quoi, bi may waxee ak waa ji loolu rek, ma ne ko ma commencé nag di indi ay mots di def quoi.
Di développer
Par exemple boo nee doy. Doy si lan la yem?
Sëkk sëkk.
Anamu, war nañu xool est-ce que dëgg la.
Sëkk, waaw.
Ah, léegi
doy.
Doonee weex.
Waaw, léegi non, xaaral ma eggali rek yow tam.
Ndax weex am na Am na.
Jacques, sama rubrique la de. Non, léegi leer nag.
Nañ.
Ah, est-ce que loolu la?
Nañ ñi, waaw.
Ah, Mais neex na.
Waaw.
Lëndëm.
Kurus.
Kurus, kiris.
Ñu xool.
Kiris, këris.
Këris, voilà, këris. Léegi ñor.
Xomb.
Ñu xool.
Xomb.
Voilà.
Mais c'est ça.
Ah waaw, xomb.
Ñuul comme Jacques. Kii nag.
Xasaw.
Non, non, non.
Ay Pape Cheikh.
Doo koy xaaral. Non, non, non. Sës nag.
Rëk rëk.
Ñu xool. Mais c'est cool. Tàng nag comme tàng comme.
Jër jër.
Léegi xam nga des fois xale bi romb nga ne boy xale bi dafa tàng.
Ay buuba.
Weex nag.
Tàll.
Tàll.
Waaw, yow moom de dafa xeesal ba weex.
Tàll.
Tàll.
Am na ñu naan pecc, waaw.
Waaw, xees nag dafa xees.
Tàll.
Pecc.
Ah.
Ah, pecc.
Xees.
Xees pecc, waaw.
Ah waaw, donc léegi je pense que foofu la yem de.
Eh non, des na, on peut en trouver d'autres.
Waaw.
Non, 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 attends, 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 defal ndànk. Léegi xam nga sama rubrique la de.
Waaw, mais ñu.
Ah, Non, boobu opinion moom.
Ah, yaa ñu ko jox. Waaw, ñu
Da nga fi bëri ay.
Non, kon damay dem ah.
Ah non.
Du ma indi sama rubrique.
Ok.
Waaw.
Ah, doolu ma bàyyi ma eggali.
Est-ce que mun naa la nettali benn anecdote?
Non, non, xaaral ma eggali.
Xaaral ma eggali.
Parce que su ma la bàyyee.
Non.
Xam naa la non.
Non, j'ai pris la décision de booy wax léegi ma noppi.
Waaw, mais Waaw, mais déglu ma rek.
j'ai vu une personne. Bu ma topp ak otoom.
Waaw.
Wallahi, topp ma, topp ma, topp ma, topp ma, topp ma, donc man dama ragal quoi, arrêté wu ma.
Fan la woon?
Bi ma duggee ci benn bërëb. Moom tam mu dugg foofu. Xam nga lu ma doon doyee?
Waaw.
Buuba buy wax, bàyyi ko muy wax.
Ndeysaan.
Sinon dinañ la indil ay problème ñun ñi ko bëgg.
Voilà.
C'est une femme qui m'a dit ça.
Waaw, mais parce que Pape, xam nga lan la.
Ouais.
Xam nga bu Waaw, mais parce que des fois bon dañ koy wax ni si kii.
Elle était très sérieuse. Parce que buuba aussi, xam nga loolu il faut.
Déglu ko, déglu ko, déedéet.
Non, xam naa, mais xam nga.
Déedéet.
Xam nga des fois.
Parce que bu fekkee dañu liggéey ba pare génn tase ak nit ñi, lu ñu wax, c'est toujours bien de partager ça avec
Mais moom la, xam nga lu am solo.
Parce que femme bi buuba day wax, naa ko bàyyi mu wax. Sinon dina ma indil ay problème.
Pape Cheikh, may ko rek.
Non, man gëm naa leen. Man lenn moom gëm naa ko. C'est-à-dire que kii man lay wër.
Waaw, mais franchement kooku li mu wax dëgg la.
Dëgg la, dee ma bàyyi ma wax.
Buuba benn.
En fait tu es
Léegi kon
Waa léegi.
Xam naa ni jeudi rek lay xaar, jeudi matin moom lay xaar. Mais c'est bien, tu sais, damay jot ñu bëri franchement ay nit yu ma naan rubrique bi daf leen intéressé quoi. Dafa am benn grand boo xam ne damay fàtte turam, na ma baal, mais moom defe naa directeur.
Pourtant même boo jëlee exemple ci grand boobu, man mun naa jël ci yenn exemple yoo xamante ni rubrique bi daf leen intéressé.
Directeur cabinet kii la, Lamine Diack bu nekk Monaco, nee na ma moom tous les jeudis Dafay tardé sax parce que il faut mu yeewu seetaan kii bi, ça fait plaisir, xam nga. Donc dee ma bàyyi may développer.
D'accord, développe.
Waaw, donc léegi deuxième partie bi moom mooy comme da ngeen am page Facebook de, damay def benn challenge. Nit ñi nga xam ne yëpp mën nañu def trouver ay mots yoo xam ne après extrémité bi moom la ñuy trouver, ñu bind ko. Léegi semaine prochaine ñu dellu si, mais dafa am benn message derrière, moom mooy que lu waay di def, yóbbu ko ba ca limite ba. Xam nga, boo naree xonq, bu naree dara na coy, bu naree, boo naree sës rëkk. Voilà, donc na gars yi trouver ay mots. Léegi semaine prochaine ñu génne ko, après ñu wane ko.
Voilà.
Du naree dëgër nag.
Bu naree
Maa jox ma benn.
Mais yow di nga waxee dëgër bi.
Ndar yi bu ñu jommee dañu naan ay waay man jommi naa jommeet.
Allez, on démarre ici, ñu def ko comme montre. Jommi naa jomet. Ndeysaan, del xool fii la demal.
Dafa ñëwagul.
Ok.
Dama doon bëgg kii Alfi.
D'accord.
Dafa ma bett.
Kon yow soof torop.
Mais non.
Non, ma may la benn mot. Tàlli.
Ñaret.
Ñaret. Jacques.
Wow kong.
Woo nga de, yow it woo nga kong.
Saf.
Sap.
Waaw.
Très bien.
Alfi.
Ñor xomb.
Voilà, ba léegi gisaguloo benn.
Toog rek.
Buuba wax na ko tàlli ñaret.
Wala buuba.
Ndour.
Exactement.
Merci. On retrouve tout de suite Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse. Mahmoud, na nga doxale?
Daanu ban mooy kiyam?
Daanu.
Dañ ko la
Ñaret.
Ay way.
Këlëb.
Ay way.
Mohamed Ndiaye baa doole nag.
Non, Mohamed nag. Ay.
Daanu. Waaw, wan naa la ko daanu.
Daanu dafa sës ba pare, Mohamed.
Daanu lan la? Daanu lu ci topp, luñ ciy teg? Mais ñun xamuñu.
Mais je pense que boo waxee boo xasee ba daanu mooy daanu dafa sës.
Non, damaa laaj.
Wala Daanu du limite.
Da nga laajte. D'accord. Attends, je demande à Khadija Dafé. Khadija, s'il te plaît, dans l'oreillette. Daanu. Ah, elle n'est pas là. D'accord. Vieux Diouf, daanu. Këlëb.
Këlëb ah.
Oui, ba
Non, que non, këlëb. Non, këpp, këlëb, këlëb, këpp lay àndal.
Ah, këlëb, këlëb, këpp.
Waaw.
Mais daanu xamaguloo lu muy àndal.
Wax ma ko.
On va appeler docteur Massamba Gueye, on lui demande. Waxal daanu.
Ah, am naa benn copain David Mbow moom.
Wala Daouda Mbow léegi ñu Daouda, affaire daanu xam naa war na ko.
Non, mi ngi may woo. Allo, waaw, kii loolu noonu.
Waaw.
Mooy sa tur bu bees bi noonu, David. Waaw. Aha. Ci dina ñëw ma ko.
Ñëw ko.
Nee na wóoy. Non David Mbow, tu n'es pas sérieux.
Am na inspiration.
Allez. Bouba, tey di nga am demande d'explication de la part du personnel. Ñu dem ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye avant de nous quitter. Kebs se prépare ci ginnaaw pour li nga xamante ni moo di permanence. Tey mooy joxe programme bu bëccëg bi.